Bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Mbokk yi ànd ak seen télévision Sunugal 24, ñoo ngi dikk ak yéen ci beneen jataay bu yees bu ñuy tuddee Fatawa. Fatawa nag di jataay bu nga xam ne dañ ko delloo silwaat, di ci ànd ak ki nga xamante ne moo di al alimul allama Alxaaji Moustapha Guèye. Ñu fas yéene ànd ak yéen li nga xam ne moom moo aju ci weeru koor bi, di ko noonu yi tamit lu génn weeru koor bi, ñu continuer di ànd ak yéen ak Alxaaji Moustapha Guèye ngir seen mbiru diine mu di leen ci ubbee. Ni ki noonu yi tamit lépp lu nga xamante ne rek seen taxawaay ci wàllu diine laaj na ko, ñu war cee waxtaan ak yéen. Tey ji nag ñoo ngi fii ci Grande Mosquée, ci bureau ki nga xamante ne moom moo di raisul jamiyatul wataniya lil a'immati wal ulama, ki nga xam ne moom mooy président Ligue des imams et des ulama, di Alxaaji Moustapha Guèye. La ñuy fas yéene ànd ak yéen ci ay jataay yu nga xamante ne daf leen di ubbee ci wàllu diine. Tey ji nag ñu fas yéene tàmbali suñu jataay bu njëkk ak fatawa. Oustaz Moustapha, ñoo ngi lay nuyu di la dalal ci Sunugal 24.
Jërëjëf al Oustaz Abdul Qadir, jërëjëf mbokk yi lay déglu.
Jërëjëf El Hadji Moustapha. Balaa ñuy dugg ci laaj yi nga xamante ne sax moo gën a concerné weeru koor ak yi nga xamante ne moom moo ca aju, comme ni nga xam ne noonu la ko auditeurs yi ak auditrices yi di la xaare, fan yi dafa am benn rapport bu nga xamante ne li ñuy tuddee Freedom House moom moo ko génnee, di ëttu bu nga xamante ne dafay saytu lépp lu jëm ci wàllu liberté réew yi. Ñu boole Sénégal ci réew yi nga xamante ne bokkatuñu ci top 10 countries yi nga xamante ne, wala bokk 10 pays yi nga xamante ne ñoo ëpp démocratie ci Afrique, te Sénégal dawul génn foofu. Te li ko waral nag, seen nattukaay gi dafa dugg ci biir li ñuy tuddee mbirum almisliya, wàllum góor jigéen ak yeneen yi ni mel. Ñu gis ne góor jigéen ñi ci suñu biir réew ñi ngi commencé daal di am yenn taxawaay yu nga xamante ne jàpp nañ ne dañ leen a dëgëral ci seen wàllu, ci wàllu constitution, mais aussi ci wàllu alal ji nga xamante ne moom moo di am. Lan mooy gis-gisu lislaam ci waxtu yi nga xamante ne ci la ñu toll ak li nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel ci anam yi nga xamante ne moom moo di wàllu googu?
Jërëjëf Oustaz Abdul Qadir. Affaire liwaat, muy ngóor jigéen, islam bëgg ko, xam na ko ndax dégg na ko bu yàgg, ndax yonent Yàlla Luut ci jamono yonent Yàlla Ibrahima la woon, jiitu woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lislaam ay téeméeri téeméeri at wala ay junne at. Donc mbir mu yàgg la ci àddina, mbir mu yàgg la ci pays yi gën a développé, foofu la gën a bari. Sénégal du ci mucc nag, ndax ci àddina la nekk rek, waaye daal du mbir mu xam mu lislaam bëgg na ko wala mooy lu mu santaane wala loo xam ne boole na ko ci gën daal. Waaye xam na ne phénomène la bu jafe dindi, ndax dafa yàgg, ndax dafa jiitu Seydina Muhammad, jiitu lislaam. Kon nag xeex ko du yomb, te it ñu am doole ngi ci, boo koy xeex sax yow la ñuy mujjee xeex, yow dootoo fi nekk. Moo tax loolu duma ci sori dëgg-dëgg. May wax rek ne lislaam daal bëgg ko, santaane wu ko, digle wu ko, tere na ko nag. Waaw, wallahu taala alam.
Jërëjëf El Hadji Moustapha, leer na. Ci lu jëm ci actualité réew mi ba léegi itam, dañu gis ne ci at yi wala boog ci moment bi ñu toll, li ñu tuddee alxitaabul irqi, mooy discours ethniciste yi nga xamante ne mooy commencé di jóg, te ñëpp xam nañ danger bi nga xam ne fi la ñu jëm, te niñ koy fowee tamit jéggi na dayoo ci li nga xam ne moom moo di ci wasaa'ilul i'laam yi, ci rajo yi, ci télévision yi ak ci li ñuy tuddee manipulation yi, ba ci sax lieu yi nga xam ne moo gën a sensible, muy université. Dañu gis ne coow yooyu ma ngi fay faral di am, te la ko waral sax mën naa bañ a aju ci affaire irqiya, mais ay problème rek entre ay nit yu nga xamante ne dañoo amoon jafe-jafe ci wàllu scooter lañ mujjee wax finalement, mais xaw na fee indi ay jafe-jafe. Naka nga jàngatee wax yooyu nga xamante ne ñoo ngi koy fooye?
Waaw, li ma xam daal moo di ne Sénégal réew la moo xam ne diine dafay am doole.
Surtout ñaari diine yi nga xam ne mooy l'islam ak christianisme am nañ fi doole, ndax peuple bi doo gis benn sénégalais lu mooy mu bokk ci bii wala mu bokk ca bële. Néew na ko ci mucc ba bokkul ci benn, loolu lu néew la. Donc yi ñuy indi nag tey dara waralu ko lu mooy démocratie, li ñuy tuddee démocratie. Démocratie moom bu fekkoon ne danga koy misaal ci xam-xam ak ci droit, mooy bépp réew boo xam ne la muy attewoo am na dustour muy constitution, mu am it parlement. Wa alxukmu démocratie huwa alxukmu alladi yactamidu ala dustour wal parlement, noonu lañ koy définir. Waaye nag est-ce que la nekk ca dustour ba, ca constitution ba, est-ce que lay nekk ci mbir yooyu yëpp parlement bi dana ci jot? Parlement bi itam ana fan lañ féetee, ban diine la ñu am? Liberté bu bari daal du def lu mooy yàq, ndax liberté gis nga daw ka kii kooku ñuy sëf te nopp yu gudd, gis nga moom mi am liberté fu ko neex lay gaanuwaay, fu ko neex lay kii, parce que liberté la am. Te liberté nag bu mujjee foofu day ko nekk li arabe xorriyatul ximaar, baaxut. Liberté bu bari daal moo ñu indil yooyu yëpp nag. Waaw, koo waxal mu ne citoyen la, koo wax mu ne démocratie moo fi nekk, nangam ak nangam ak nangam. Loolu nag bi mu xewee ba léegi day yàq, waaye defarul dara. Waaw, dafay yàq rek. Liberté bu ëpp yàq rek lay indi. Wallahu taala alam, Yàlla taala xam.
Ci suñu laaj yu mujj yu aju ci wàllu activité yi ba léegi, wala bokk information yi, actualité yi, léegi bu fekkente ne réew mi tëdde na noonu, ci yan fondement nga jàpp ne ci lañ war a tabax ab société? Yan jikko la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ñu daal ci tabax ab société?
Waaw, société xam nga mooy góor ak jigéen ak la ñuy jur. Boo ko indee société ñëw na. Pour mu développer nag day aajo yii, day aajo nit ci boppam, aajo ndox, aajo suuf, comme na ko Malik ibn Nabi indi muy muadala, mu ne almaawu zaid insaan zaid xaraka, muy yëngatu, muy activité. Bu suuf amee, ndox am, nit am, bu effort amee rek, loolu mooy développement. Développement nag waxtu mu bëree day am yu muy jur, mooy liberté bu ëpp, ñu bari am lu ñu mën, te nit bu bëree mën-mën rek yëlif ko dootul yomb. Kon développement mooy indi yooyu yëpp nga xam ne tey lu neex waay mu wax ko, lu neex waay mu def ko, te amuñu bi yar, tënkuwuñ ci diine. Nit bu amut ab yar, tënkuwuñ ci diine, lu ko neex mu wax, lu ko neex mu def ko, loolu mooy li yàq àddina si yëpp nag. Loolu foog mu ñëw ci ñoom, loolu rek la. Wallahu taala alam, Yàlla la xam.
Barakallah, mbokk yi nga xamante ne yéen doon ànd ak seen Sunugal 24, loolu moom moo nekkoon suñu jataay bi nga xamante ne ñoo ngi ci doon ànd ak Alxaaji Moustapha, mu di ñu doon indi ay leeral rek ci li nga xamante ne moom moo aju ci xew-xew yi nga xam ne moom moo aju ci réew mi. Ñu leen jox beneen dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.